Mag lañ koy def.
Léegi ñu laaj Balde kon fan la génnee moom.
Waaw.
Balde.
Balde fu mu génnee?
Balde, Balde, yow foo génnee?
Balde, because moom it mu ngi soxor de, comme ni ko gars yi waxee, mu ngi soxor
Balde, yow foo génnee yow?
Fu ma génne?
si guddi gi.
Waaw.
Well, si bunti si naka si main géej bi laa génne.
Yow si main gate bi nga génnee.
Waaw, main géej bi laa génne.
Léegi comme waaw.
Waaye lu ma jaaxal mooy lu tax Tijaan mu ne si bunti gannaaw la génne.
Ah, moo ma jaaxal parce que moom def na ba mbaax.
Maanaam daf ko oyofal, daf ko oyofal.
Justement.
Kon su génne woon si bunti kanam gi, kon dara du doon baax.
Ah. Kon léegi waaw.
Waaye Fatou, suñu waxee léegi 2012, the striking moments or the highlights of the year, I mean, what is yours?
Highlights of the year.
Yeah.
Léegi balaa maa ñëw highlights of the year, aji kii wax na mu ne aji Kumba ko defaral ba mu baax. Kon man tam KGI Sona ya ma defaral ba mu baax. Kon naa ko wax thank you very much.
Waaw, fi nga génn nice na.
Sanse bi rafet na, def suma jéen nooman dress rek, xam nga rek. Léegi balaa ñu àgga si loolu di wax nit ñi ñu ñëw seetaan fan yi, bu ngeen di seetaan gis ngeen télé bi, suñ programme bi xaw naa changé tuuti.
Lii.
Li tax yéen ñëpp xam ngeen ko. Di njëkk a wax ne Balde, DG.
Yeah.
Like this is somebody who's father figure to all of us. He was really, really nice to us.
Yeah.
Man, I cannot remember the last time I cried when I had somebody passed away.
Yeah.
But this time I did. It was like 3 times I was sitting in my room crying because every time I come to GRTS, DG is always in here.
Yeah. Yeah.
He never leaves this place.
Yeah.
If he's not at GRTS in his office, he's either at State House or he's in Kanilai.
That's right.
I remember every time I read news, 10:30, he will walk up to me and say, my daughter, you did very well.
Yeah.
You know, that alone, you know, it always comes to my mind now that we'll come over here and go home without seeing him.
Yeah.
That is something that we are all very touched about. And I could remember, xam nga man suma dëgër boppa bi rek, sometimes I would want something done right now, and then when I come, you know, you have to go and see DG.
Mm.
Then I will go up to his office. Suma àggee rek, mu gis suma kanam bi, xam ni ma pare rek, he will just look at me and say, my daughter, yes. The moment he said, my daughter, si saa si yëpp dina change, and then I'll be like, no, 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 DG, I was just going to ask you about A, B, C, and D. You know, he was a very good person.
Yeah, indeed.
Definitely.
Indeed, Fatu, like you said, I mean, he was a towering figure, and all of us call him uncle.
Yeah.
In fact, hardly do any one of us call him his name.
Yeah. Yeah. Uncle.
You know, most of the time it's uncle, not even DG, because of the personal relation that he had with, you know, so many people here at GRTS.
Yeah. Yeah, definitely. Mm.
So it's worth talking about his legacy that he left with us. Yeah, yeah,
And we've all known him for a long time, because I remember the first time I met him, I think it was in 95.
yeah, yeah.
So since that time, he's always, always been there, every time.
Yeah, actually, when I was coming to GRTS, I can vividly remember at the interview panel when he said to me, how old are you?
Yeah.
I said, then I was 25 years, 5 months.
Mm-hmm. Yeah.
He said, forget about the months.
Mm-hmm.
We just want to know the number of years that you have.
Yeah. Yeah.
Yes, yes.
Definitely, he was always very happy when we, you know, at the end of the news, he will walk up to you and congratulate you.
Yeah. Yeah.
And when it is not good too, he'll be very stressed.
Yeah.
I could remember he was like pushing us, pushing us too hard.
Yeah.
But we didn't have regrets working with him.
Yeah.
We had a very good working relationship with him. Rest in peace, Mr. Sanyang.
Yeah.
Awa ak Tijaan. New Year bi nag loo leen si pare, parce que suñu waxee nit ñi ne New Year resolution, ñu bari bés buñ ko waxee fa lañ koo faatee, dara du xewati ba beneen year. Yéen seen New Year resolution lan la sa yéen njëkka?
Ah,
Fatou, balaa ngaa ñëw si Awa, maa ngi remember balaa moo start programme bi mu ne dama ko doon laaj at yooyu ne New Year resolutions.
Waaw. Waaw.
Waaye léegi I think she has a lot of things to say.
Awa, lan
really?
Yeah.
mooy xew si 2013 bi?
Yeah, very striking.
Wax nga ma programme yi télé bi de.
Waaw.
Personally yow.
Yeah.
Ñi tey man lañ pareel, waaye yéen teel ngeen ma ko lifin di.
Ah, léegi Tuesday moom jot si na ba pare.
Waaw, dara happenut. Macha Allah, 2012 bi kontaan naa lool lool because God has blessed me. God daf dee bless ku nekk nag, waaye man suma bos moom dama ci bég because suma first time la woon ma sëy, suma first time la ma sëy, then suma first time la woon ma am doom, comme ma am twins. So dama si sant Yàlla because ñu bari soo leen ne twins, ñu ne ah, sa first time nga am twins, moo tax ma ne God daf ma bless. Kontaan naa bu baax a baax. Ba pare I was able to cope suma njaboot yi ak liggéey bi. Sant naa Yàlla daal, nothing much has happened. So may ñaan Yàlla rek 2013 bi mu gën daal lu doon si man su ñun ñëpp.
Waaye yow siix dafa neex de. Xam nga man suma maam am na siix ñaari yoon. Lan nga am, ñaari boys ndax ñaari girls?
Two boys.
Oh, are they identical? Niroo nañ.
Yeah.
That's nice. Tijaan, yow nag wax ñu sa bos after ñëw si ñun fii.
Waaw.
2013 naka la?
Laajte boobu nag dafa xaw a saf. Parce que am na loo xam ne moom bu ma ko waxee télé
Doo ko dee wax.
Waaw.
Ragal naa pour ma ñibbi dina métti de.
Ah, kon bul wax.
Ah,
Ah.
Kon bul wax.
Ñaari jabar.
kon de loolu xam naa lan la kon.
Ñaari jabar.
Mbaadu da nga bëgg a wax ne 2013.
Ah, yaa wax de, xam naa ne moom bu ma waxee ñibbi nag dina ma jafe.
Ah, tii lum pare nii.
Te ngeen maa bàyyi. Ah,
Kon bum àgga.
Waaye jabari Tiijaan booy seetaan jógal sa jëkkër.
waaw.
Jabari Tiijaan booy seetaan jógal sa jëkkër.
Ah, baax na daal.
Ah,
Moom mooy loolu daal.
Wax
Waaye
yow daal loolu nga pare.
feeñ. Ñu ne wax feeñ.
waaw, waaye Fatou, li nga wax nii tamit am na solo.
Waaw.
Ah, force damay sant Yàlla, ndaxte defaluma Yàlla dara loo xam ne na bàyyi nar na maa bàyyi fii bi at bii nii, ndaxte daaw daawaati jéeg am na loo xam ne maa ko seexoon ak nit ñi. Tey ñooñu nekkatuñ fi, Yàlla bàyyi ma fi. Kon faaw rek ma sant Yàlla bu baax. At buy ñuy jëmal ni di 2013, li ma cee gën a ñaax suma boppa, loo xam ne xëj na dama ko sas suma boppa, mooy gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu ci liggéey bi, def ci suma kéemtulaay kàttan, parce que loolu dafa am solo torop.
Na ci solo.
Ba pare tamit di bàyyi xel nit ñi. Xam nga Fatou, man du ma dee ne I am famous, waaye xam naa ne nit ñi ràññee nañ ma, ba tax na rek dinaa leen bàyyi xel tamit, ak leneen ak leneen yoo xam ne xëj na ni guddi bi di gën a demee rek.
Dina ñëw.
Waaw, dinaa dal di firi bagage yi ndànk.
Waaw, waaye léegi yaa ngi wax leena nga ne doone you are famous, waaye xam nga nit yi xam nañ la.
Waaw.
Léegi ma bëggoon laa laaj parce que loolu léegi loolu xaw a métti pour nga xam nga ngay génn ñëpp di ñëw di wax ak yow. Léegi-léegi sax doo nekk si mood bi, nit ñi di ñëw rek.
Waaw. Waaw.
Yow noo koy dundee?
Waaw Fatou, dafa métti torop.
Waaw.
Waaw, xam nga, parce que lu dee xew, comme ni nga ko waxee, léeg-léeg doo nekk ci mood bi. Mun naa génn, xëj na maa ngi am naxar, ma romba ay nit, xëj na nuyu ma leen sax, ñu ne diw dafa diis. Understand? Kii xamul boppam, kii nii la def ak xam nga foofu noonu dafay métti ci boor boobu noonu. Fatou, dafay métti ba si sa biir mbokk yi.
Waaw.
Parce que léeg-léeg sa mbokk yi nga xam ne da nga leen dem ziyaare ji, léegi liggéey bi mayatul la, mbokk yi gisee la leneen, ah, diw de moom léegi bu mu demee ba feeñ tele, léegi xam nga ay mbokkaam. Xam nga yooyu yëpp dafay métti.
Waaye xam nga Awa, ma laaj la bii, xaw ma da yow dina la dee dal. Léegi-léeg nga tasee nit rek mu xool la ne la ndax xàmmee nga ma. Xam nga mel ni lu tax doo war a xàmmee nit ñi ba léegi.
Waaw, daf dee happen moom.
Waaw.
Comme ndax xàmmee nga ma, pour ñoom feel nañ ne niñ laa gisee di la xàmmee, yow noonu nga leen war a xàmmee, or maybe because we meet, dañ dee meet different different personalities.
Waaw. Te defoon nañ ne ñëw nga si télé bi Fatou.
So léegi-léegi pour yow nga xam ñu xàmmee leen, nga gis ni ki rek xàmmee ko, daf dee jafe. So some of
Waay,
Léegi Balde.
them duñ ko dee understand.
ma ñëw si boobu balaa ngaa ñëw, because léegi def nga sa bopp ne yaay di main interview.
Waaw.
Yeah, actually lu dee war loolu, waaye xam nga li nga wax ni personal relationship bu nga am ak audience bi, man dama foog ne yeneen saay soo gisee nit di wax ne comme like xamee nga ma, daf dee bugg a that rapprochement, that contact mu nekk seen diggante.
Waaw. Waaw.
Waaw, because so ñu ne it takes two to tango.
Waaw.
Da ngaa gis ne léegi su fekkee ne it's only coming from one direction, mooy ne yow ki nga xam ne si audience bi la nekk te daf la ràññee, dafa xam ne sa programme bi la moo for mu ko toppa like what you know, it's so emotional, it's sort of emotional attachment la dee nekka. So yow once so su fekkee ne every time persistently yaa ngi wax ne xamewuma la o comme like waxuma ne am holding naka brief for anyone de, waaye comme ñun it's a challenge pour ñu make sure ne tamit naxari na ne pour yow nga xam ñëpp, waaye nag tamit da nga war a bàyyi xel
Ñëpp. Déedéet, waaye dañ dee jaay gaaw. Man soo ma ne xaamee nga ma, dama la dee wax ne waaye yow man màggetuma di, lu tax nga foog ne duma la xaamee?
because dégg déglu ma Fatou, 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 déglu ma, duma olof waaye dama dee dégg olof yi ñu ne nit nitaay garabam.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Waaw, waaye li ñoo wax mooy xam nga yenn saa yi.
Loolu lu am solo la. Balde li moo jéem a wax.
Waaw, yenn saa yi nag daf dee xaw a métti, waaye dangaa jaay li fen rek ne leen màggetuma di, lu tax nga foog ne duma la xaamee, suma bët yaa ngi baax di.
Waaw.
Waaw.
Loolu.
Non, Balde li moo jéem a wax sax mooy comme daal fans si biti ñi nga xam ne ñoo la dee seetaan every time, suñ la approché ne la xanaa xamee wuloo ma, nga leen a jéem a aju.
Waaw.
Non, du demee noonu. Di nga mun a wax ni ki ne ok, in most cases man daf ma dee dal Awa Jobs, léegi-léegi nga gis ne nit mu gis la smile, "Hey, Awa Jobs, na nga def?" Léegi-léegi you see them pointing at you, moom la di, moom la, gisuloo ko, moom la. So you meet different personalities. Ok, nit ki su
Waaye xam nga yenn saa yi dañ la dee put si spot bi. Léegi di nga toog nga ne kenn mu ne la xàmmeewuloo ma, nga ne ko xàmmee naa la kay, mu ne la wax ma fan.
xamee naa la, su ko defee nga loos.
Xam nga loolu tam daf dee am. Léegi su ne sooy jaay li Balde di wax nii, mu ne la foo ma xàmmee, looy wax?
Dëgg la.
Waaw.
Nga ne la léegi looy wax?
Waaw Fatou, yow ma laaj la sa 20.
Non, maybe dafa different, waaye su fekkee ne comme man la, ok, su ma waxee ne xamee naa la, mun naa la ne fàtte naa de, waaye
Am na fu ma la xaamee daal.
Waaw.
Nga xam na naa.
Léegi.
Waaye
Ma laaj ko moom.
Waaw.
2012.